Moom dafa boole social ak sensibilisation. Maanaam social bi mooy que day jàppale askan bi ci turu ki nga xamante ne mooy président Macky Sall, day sensibiliser ci li nga xamante ne mooy vision wu président Macky Sall. Mu ne nag comme que coow li bari na ci li nga xamante ne mooy élection locale yi, gis nañ ñu baree bari ñu nekk ay frustré, gis nañ ñu baree bari ñoo xamante ne waroon nañ bokk te bokkuñu. Mu ne loolu du ko yàgg. Li nga xamante ne moom lay def mooy defar li nga xamante ne mooy cellule d'appui au président, jàppale ci askan bi socialement ba pare wëlbatiku jàppale ki nga xamante ne mooy président Macky Sall ngir mu am ndam ci lépp lu mu jublu fii ci Sénégal. Moo taxoon tey ñu ñëw fii ci Kaolack, ànd ceeg les responsables yi nekk ci Kaolack, ndax tey ku gis mobilisation bi am fii nga xam ne ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ay responsable, ñu mel ni Papi Gueye di président Réveil Kaolack, ñu mel ni ay Modou Galas, di ay nit ñoo xamante ne ñëpp xam nañ leen ci jege askan bi, ñëpp xam nañ leen ci taxaw askan bi. Ñooñu ñoo ñëw dugg ci Cap bi ngir jàppale ki nga xamante ne mooy Doro Gaye, mu jàppale le président Macky Sall, jàppale askanu Kaolack. Jàpp naa ne ku xam Doro Gaye xam ne nitu social la. Ku xam Doro Gaye xam taxawaay bi mu yàgg a taxawee fii ci Kaolack. Mooy comme ni ma ko waxee sànq, pàcc boo laal ci Kaolack dégg nga nam fa taxawee ngir jàppale ay frère am, ngir jàppale ay sœur am, moo xam ci école yi, moo xam ci hôpital yi, moo xam feebar buy am di ko sonal lu mel ni Covid, moo xam ci inondation yi ñu fi gis. Ñëpp xam nañ social bi muy def ci famille yi nga xamante ne ay famille démunies lañ, maanaam seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolu lépp soo ko boolee day dugg ci objectifu Cap, ndax ku xam Doro xam ne politiqueul. Waaye nag lii nga xamante ne moom la ñuy installé tey, dañ ciy def social, dañ ciy def sensibilisation ngir may le président Macky Sall ndam fii ci Kaolack ci bépp élection boo xamante ne fa lañ jëm. La cellule d'appui au président, maanaam bànqaas bi jàppale président Macky Sall, benn appel la ñuy lancé, mooy solidarité. Solidarité lépp da cee nekk, ndax li nga xamante ne moom lañ jëm muy élection, maanaam mu nekk local, mu nekk député, mu nekk présidentiel, réew mi la. Kon réew mi lañ war a jiital. Suñu jiitalee réew mi, dinañ xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Démocratiquement, ku nekk am nga droit wax la nga bëgg a wax. Démocratiquement, ku nekk am nga droit fal fa nga bëgg a fal. Waaye nag kenn amul droit indi fitna ci réew mi, kenn amul droit taal réew mi, kenn amul droit nasaxal li nga xamante ne mooy koom-koomu réew mi, ndax jàpp naa ne suñu indee violence dinañ nasaxal koom-koomu réew mi, te suñu boobaa suñu bopp la ñuy nasaxal. Moo tax Cap jug ngir dugg ci askan bi, xool ñi mer, waxtaan ak ñoom, xool ñi néew doole, dimbali leen, xool ñi ko soxla, ñu defal leen ko ci turu président Macky Sall, ngir en retour ñu am njukkal ci moom, nangul ko vision bi mu teg Sénégal te développé ko.
Ci kujje yi également par rapport ak non violence.
Damay njëkkee ci coalition bi, ndax ñëpp xam nañ ne politique xaw naa tëradi, waaye nag nañu am da xel mu dal te xam ne Cap sur Kaolack jugul lu dul may doole li nga xamante ne moom la président Macky Sall bëgg fii. Te li président Macky Sall bëgg, moom la coalition Benno Bokk Yaakaar bëgg, moom la responsable ya fa nekk bëgg, moom la képp koo xamante ne président ngay àndal bëgg. Kon nañ ànd ak xel mu dal, xam ne lépp lu ñu def dañ leen koy dolli, lépp lu ñuy def dañ leen di garantir une victoire éclatante pour may ki nga xamante ne mooy président ndam. Waaye nag dañuy lancer waat un appel à l'opposition. Je pense que waruñu permettre kenn di nasaxal li nga xamante ne mooy sécurité réew mi. Nañu dem ci ay élection jàmm. Nee nañ am nañ mbooloo, nañu dem voté ji ci jàmm ak salaam, ki nga xamante ne moom la askan bi tànn mu jiite. Mais avant ñuy yegg ci élection yi, gëm naa ne amul lenn lu war a mën a tax ñuy indi fitna ci réew mi, amul lenn luy war a mën a tax ñuy taal réew mi, amul lenn lu war a mën a tax ñuy saagante wala ñuy xastante. Jàpp naa ne débat bi ci programme la war a nekk, débat bi ci vision la war a nekk, te programme mu président leer na askan bi, vision mu président leer na askan bi. Ñoom suñu amee lu gën a leer loolu, nañu génn ci yar ak teggin, ci dal, waxtaan ak askan bi, wax leen li ñu bëgg ci Sénégal, wax leen seen yéene ci localité yi, ñu dem ci jongante yi, ki askan bi tànn jiitu diggante bi. Je pense que ay frère lañ, ay sœur lañ, jàmm lañ ci war a sekk, ci jàmm lañ war a ànd. Waaye nag ñi ngi remercier ñi nga xamante ne ñoo composé Cap sur Kaolack, ndax tey ku gis mobilisation bi xam ne Papi Gueye mouvement Réveil am na fi doole, xam ne Modou Xalas am na fi doole, xam ne Silmang ak conseil national am na fi doole. Ñooñu ñëpp mënuñu leen woon bàyyi ñu toog croiser le seen bras, bañ a taxawu askan bi ci social, bañ a taxawu askan bi ci sensibilisation ngir seen njariñ ci programme état bi, bañ a taxawu askan bi ngir jàmm am ci réew mi. Loolu moo yëkkati Cap. Président Doro Gaye lancé ko fii ci Kaolack, te incha Allahu rabi dinañ def tous les départements du Sénégal ngir jàppale askan bi, jàppale président ba Sénégal am ndam.